Li indi lii nag mooy moom Ndiolé dafa def erreur bu rëy.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur.
Li indi lii nag mooy moom Ndiolé dafa def erreur bu rëy. Waaw, salaamaaleykum àdduna, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Ah, tey nag moom dama defoon vidéo bi pour génn, pour rek am lu ma leeral tuuti, parce que cool yi dafa bari trop. Ma xëy yeewu gis ñu may envoyé fu ne ay di dagg di ma envoyé ak samay nit di ma woo di ma laaj. Te ñun ba ñu duggee ci aar ba tey kenn mësuñoo dégg ci ay détails. Loolu nag ci ñun ñu yaree la, waaye nag Pikine lañu dëkk, juddoo fi, yaroo fi, màgge fi, bokk ci famille bu baax, ñu yar ñu fi ñu war a yaree, yar ñu ci it doomi gor ci naka lay war a dunde. Mais nag trop c'est trop, parce que tamit man duma nangu kenn kuy seetal sa der man di ma tilimal. Ma commencé ci li may commencé mooy li ñëpp dagg di ma ko envoyé, muy sama diggante ak Ndiolé Tall. Ndiolé Tall sama sœur la, amuñu benn problème. Pour confirmer leen, man maa tax Ndiolé Tall ñëw Raam Daan, te moom xam na loolu bu baax. Musuñu sekk werante, musuñu amit benn problème ci sunu àdduna, te ku dul Ndiolé Tall sax duñu am ak moom benn problème ci sunu àdduna, rawatina showbiz bi ñuy def, musique bi ñuy def. Waaye ñun musique bi ñuy def, ñun dunduñu ci showbiz. Man du ma faux type. Lépp loo xamante ni rek naqari na ma, dama koy wax. Lu ma neexit, ku ma xool xam ni kii am na lu ko neex. Mais du ma def li gars yi di def, am lu leen naqari di wane ni dañoo kontaan. Déedéet, man Ndiolé aw ma ak moom benn problème, te du ma am ak moom benn problème. Koo daan fekk ci buntu di simmi sa badge di ko jox pour mu dugg, ak ngeen di déggante, nga ni ko defal nii, jox ko planning, ni ko ñëwal nii, defal nii, heure sàngam ngay ñëw, yaakaar naa ni doo ko sis. Ñun xamuñu fan la soxor di nekk ci doomu aadama, te li ñu Yàlla suñu borom defal ci aar bi ñu juddoog léegi, macha Allah, bu ñu soxoree Yàlla suñu borom daf ñu sax war a tër rey ñu. Amuñu benn problème ak qui que ce soit ci aar, ku mu mën a doon nag. Xol bu set la ñu ànd ak ñëpp. Kaw seeni waali ku fa am problème yu yéeg sax, man Mbaye Sy Ndiaye, man maa la yéegal, dinaa def le tout ba yéegal la, rawatina Ndiolé Tall. Mais li indi lii nag mooy moom Ndiolé dafa def erreur bu rëy, parce que erreur bi mu def mooy bu lii amee moom waroon na génn, moom mu génn mu leeral, mu xamal nit ñi. Mais du ma nangu man nit ki toog sa kër ñuy takkal nit ki étiquette, nga toog fële mu mel ni man maay fautif bi. Ndiolé bi mu ñëwee ci soirée bi, début concert bi, bi muy gaare maa ngi koy gis mu ñëw indi otoom, gaare oto bu weex. Te bu ñu waxantee dëgg, morceau yi amul wax bari na, morceau yi amul wax ci ay morceau Wally bari na, te terewul morceau bu ko neex na yéeg. Aw ma problème ci morceau Baye Fallou mu ñëw fekk ma ñu man ak Wally ñu yéeg, mu ñëw yéeg ci, amul problème. Dama mujj bàyyi samay intervention man jox ko pour mu def, parce que loolu moo ma war. Waa mais artiste bu ñëwee ci kaw scène, boo ko joxul micro arrière bàyyi ko mu def, lan ngay def? Da nga koy tafu am, da nga koy toogaanu. Du ma def loolu, rawatina moom ci morceau Baye Fallou moom la ñu fekk ñun. D'accord, war naa ko aw, mais ci bu waxee ci Serigne Touba man dinaa ko aw, mais mënuñoo ñoo fekk ci morceau ñuy wax ci Serigne Fallou nga ñëw di wax ci aaw. Man du ma boole ñaar yoo xamante ni ëllëg ci bi leneen lu ci am man mën nañ ma cee tudd, parce que nag fi ñu nekkoon dafa sensible trop, muy diggante Serigne Fallou Seera Fall ak Serigne Touba. Kon foofu yoonu aaw amu fa. Moom nag bu ko neexee moom mën na ko def, mais man du ma nekk ci morceau boo xamante ni ci morceau Serigne Fallou nga ma fekk may wax ci aaw, du ma ko def. Bii mooy nag ñaari yoon ay nit di ma woo naan ma loo jotee Ndiolé. Ndiolé en personne amuñu benn problème, te moom waroon na génn moom leeral que ni man maay ñëw ci Ci ay partie Mbaye Sy yoo xamante ni moom ak Wally ñoo ko bokk, man ma ñëw yéeg ci, te mu am yeneen morceau yoo xamante ni kenn waxu ci. Maa ngi jéggalu nag ñëpp, di jéggalu képp kuy sama soppe, parce que kenn xamee ma ci affaire yu mel nii. Mais nag des fois trop c'est trop, trop c'est trop. Man moom ma Raam Daan, Wally Seck mooy moom Raam Daan, c'est moom, moom c'est le leader. Bu amee nit ku yéeg, li jaadu mooy kooku ak Wally ñoo war a def duo, mais pas man ak kooku ñoo war a def duo. Man li ma war mooy bu keneen yéegee, mook Wally ñoom ñu war a def duo, man dama war a arrière. Mais man su ma arrière, lu may def, lan laa war a def leneen? Maa ngi jégalu, wasalaam. Waaw, salaamaaleykum àdduna, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Tey nag moom dama defoon vidéo bi pour génn, pour rek am lu ma leeral tuuti, parce que cool yi dafa bari trop. Ma xëy yeewu gis ñu may envoyé fu ne ay di dagg di ma envoyé ak samay nit di ma woo di ma laaj. Te ñun ba ñu duggee ci aar ba tey kenn mësuñoo dégg ci ay détails. Loolu nag ci ñun ñu yaree la, waaye nag Pikine lañu dëkk, juddoo fi, yaroo fi, màgge fi, bokk ci famille bu baax, ñu yar ñu fi ñu war a yaree, yar ñu ci it doomi gor ci naka lay war a dunde. Mais nag trop c'est trop, parce que tamit man duma nangu kenn kuy seetal sa der man di ma tilimal. Ma commencé ci li may commencé mooy li ñëpp dagg di ma ko envoyé, muy sama diggante ak Ndiolé Tall. Ndiolé Tall sama sœur la, amuñu benn problème. Pour confirmer leen, man maa tax Ndiolé Tall ñëw Raam Daan, te moom xam na loolu bu baax. Musuñu sekk werante, musuñu amit benn problème ci sunu àdduna. Te ku dul Ndiolé Tall sax duñu am ak moom benn problème ci sunu àdduna, rawatina showbiz bi ñuy def, musique bi ñuy def. Waaye ñun musique bi ñuy def, ñun dunduñu ci showbiz. Man du ma faux type. Lépp loo xamante ni rek naqari na ma, dama koy wax. Lu ma neexit, ku ma xool xam ni kii am na lu ko neex. Mais du ma def li gars yi di def, am lu leen naqari di wane ni dañoo kontaan, déedéet. Man Ndiolé aw ma ak moom benn problème, te du ma am ak moom benn problème. Koo daan fekk ci buntu di simmi sa badge di ko jox pour mu dugg, ak ngeen di déggante, nga ni ko defal nii, jox ko planning, ni ko ñëwal nii, defal nii, heure sàngam ngay ñëw, yaakaar naa ni doo ko siis. Ñun xamuñu fan la soxor di nekk ci doomu aadama. Te li ñu Yàlla suñu borom defal ci aar bi ñu juddoog léegi, macha Allah, bu ñu soxoree Yàlla suñu borom daf ñu sax war a tër rey ñu. Amuñu benn problème ak qui que ce soit ci aar, ku mu mën a doon nag. Xol bu set la ñu ànd ak ñëpp. Kaw seeni Wally, ku fa am problème yu yéeg sax, man Mbaye Sy Ndiaye, man maa la yéegal, dinaa def le tout ba yéegal la, rawatina Ndiolé Tall. Mais li indi lii nag mooy moom Ndiolé dafa def erreur bu rëy, parce que erreur bi mu def mooy bu lii amee moom waroon na génn, moom mu génn mu leeral, mu xamal nit ñi. Mais du ma nangu man nit ki toog sa kër ñuy takkal nit ki étiquette, nga toog fële mu mel ni man maay fautif bi. Ndiolé bi mu ñëwee ci soirée bi, début concert bi, bi muy gaare maa ngi koy gis mu ñëw indi otoom, gaare oto bu weex. Te bu ñu waxantee dëgg, morceau yi amul wax bari na, morceau yi amul wax ci ay morceau Wally bari na, te terewul morceau bu ko neex na yéeg. Awma problème ci morceau Baye Fallou mu ñëw fekk ma ñu man ak Wally ñu yéeg, mu ñëw yéeg ci, amul problème. Dama mujj bàyyi samay intervention man jox ko pour mu def, parce que loolu moo ma war. Waa mais artiste bu ñëwee ci kaw scène, boo ko joxul micro arrière bàyyi ko mu def, lan ngay def? Da nga koy tafu am, da nga koy toogaanu. Du ma def loolu, rawatina moom ci morceau Baye Fallou moom la ñu fekk ñun. D'accord, war naa ko aw, mais ci bu waxee ci Serigne Touba man dinaa ko aw.
Mais mënuñoo ñoo fekk ci morceau ñuy wax ci Serigne Fallou, nga ñëw di wax ci aawo. Man du ma boole ñaar yoo xamante ni ëllëg ci bi leneen lu ci am, man mën nañ ma cee tudd. Parce que nag fi ñu nekkoon dafa sensible trop, muy diggante Serigne Fallou, Seera Fall ak Serigne Touba. Kon foofu yoonu aaw amu fa. Moom nag bu ko neexee moom mën na ko def, mais man du ma nekk ci morceau boo xamante ni ci morceau Serigne Fallou nga ma fekk may wax ci aawa, du ma ko def. Bii mooy nag ñaari yoon ay nit di ma woo naan ma loo jote Ndiolé. Ndiolé en personne amuñu benn problème. Te moom waroon na génn moom leeral que ni man maay ñëw ci ay parti mbay si yoo xamante ni moom ak Waly ñoo ko bokk, man ma ñëw yéeg ci. Te mu am yeneen morceau yoo xamante ni kenn waxu ci. Maa ngi jégalu nag ñëpp, di jégalu képp kuy sama soppe, parce que kenn xamee ma ci affaire yu mel nii. Mais nag des fois trop c'est trop, trop c'est trop. Man moom ma Ramdan, Wally Seck mooy moom Ramdan, c'est moom, moom c'est le leader. Bu amee nit ku yéeg, li jaadu mooy kooku ak Wally ñoo war a def duo, mais pas man ak kooku ñoo war a def duo. Man li ma war mooy bu keneen yéegee mook Wally ñoom ñu war a def duo, man dama war a arrière. Mais man su ma arrière lu may def, lan laa war a def leneen? Maa ngi jégalu, wasalaam.